Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, ñuy sumay sëriñ, di sumay xarit, di sumay kóllëre, niki sëriñ Jiili Mbàkke ak kilifa yi mu àndal di ay mag. Ku ma xam xam ak sëriñ Jiili, muy ku baax, di suma xarit, am ci man cofeel ak yëg bu baax a baax. Bis bi rek moo ko tax a jóg, mu ànd ak magam bu ñuy wax sëñ Abdoulaye, Cheikh Abdoulaye Mbacke, di doom ci sëñ Modou Bousso, moom moo toog nii. Naru ma woon jël kàddu, wante comme daf maa xamal ni dafa war a am lu muy liggéey ci gannaawam, mu bëgg a yeeweeku, ma ni ko koon dana rafet nga jël kàddu, waxtaan tuuti, ñaanal itam nag taalibe yi, door a yeeweeku. Kon sëñ Abdoulaye ngi lay dalal bu baax a baax, yi ak sëñ Jiili ak sëñ Bousso mi nga àndal. Di nuyu itam suñu sëriñ, suñu kóllëre, suñu xarit, suñu lépp, wax dëgg Yàlla, ñu koy wax sëñ Seexuna Bousso mii nga xamante ni moom laa dendal, muy nit ku baax, ku am cofeel ci man, ku ma bëgg loolu itam nag. Ñu ngi koy nuyu bu baax Bousso, di rafetlu toogaay bi, di am mbégte ak kontaante.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, nuyoo bi gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moo nuyoo boobu, bala ñu cee jàll, ñu ngi ndokkeel tey ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi yëpp, mboolem njaboot bi Cheikh Ibra ak kilifa diine yi nga xamante ni ñoo bokk réew mi te bokk cërub lislaam bi yëpp. Ma jël nuyoo boobu nag di ko jiital ci sama mbokki bopp yi ma fi fekkanteel, njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Ma jëlee nuyoo boobu nag teg ko ci loxol Sëriñ Seexuna Buso, mu jàllaleel ma ko ci Sëriñ Idrissa bi nga xam ne moom lañu fekk si. Di nekk nit ku baax, koo xamante ni boo jaxasoo moom xam ne am na lu Yàlla def ci moom. Daanaka yoon yi moo fi sama ñaareelu yoon. Kon bu ñu fi ñëwee, ma ànd fekk sama rakk sëñ Abdou Khadir Mbacké ak sëñ Alaaji Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Murtada mu sëñ Fallu. Ñu ànd fi teew fi teew mbégte ak sant ak kontante lool, ndax bi ñu fi ñëwee Fekkee jotaay bi ak cofeel gi nga am ci ñun ak cër gi nga am, loolu dafay kawe suñu làmmiñ ñu mën ci tudd ak cant boobu, waaye cant bu rëy la doon. Kon maa ngi koy seede mbooloo mi, ñu am nañ mbégte bu baax a baax. Dama ne woon sax du ma ci yëkkate ay kàddu ndax wax ci mbooloo daf maa xaw a jafe lool, waaye nag Wolof Njaay dafa naan nit ki boo xamut nam la nam koy def nam la defa tax. Moo tax ñu jël kàddu ngir sant la, ngir wax mbooloo mi suñu diggante ak yow, ndax ni nga ko tàmbalee rek muy sama rakk ji di sëñ Abdou Khadir, dangaa féete ak moom, wane ko, jëfe ko. Ba ma lay dégg te gisaguma la sax yàgg na. Yàlla dogal bi ñuy gisee muy màggalu Tuuba, mu nuyoo ma ak yow ba ma ne la jàkk la gis lu bari ci yow ci Yàlla kese. Ma am mbégte lool, ndax la tax may bég moom su ma dama naan su ma sañoon képp koo xam ne Yàlla daf na boole nu bokk, suy ànd day ànd ak nu baax, ndax Sëriñ Tuubaa moo nu ko waxoon: wala azimu man la yasaw abida rabbihi la ilaha illa. Kon féete gi mu féete ak yow ak ànd bi mu ànd ak yow, loolee dafa nekk lu ñu bëgg lool, ndax guddi ga njëkk a daje ñu nuyoonte ci suba sa, dafa toog ci néeg bi dégg la ngay waxtaan, te la ma lay dégg ngay waxtaan booba yaa ngi wax ak ay taalibe, ay ndongo, la ngay wax ak ñoom loolu rek la am njiit war a def ak i dongam. Mu jige waxtaan ba ñor ma lool, ma toog di la déglu te gisante te nuyonte wun ci suba teel. Damay am nu ma wax ak yow rek daal di rocce ko ba leen fi, waaye nag maa ngi lay bàyyee kàddu gi, xam naa ak sama mbokk mi nga xamante ne ñu fi teewal muy Serigne Cheikhouna, di nit ku sell. Waaw, man ba ma ko njëkkee gis rek, waaw, dafa am lu bari lu ma yëg ci moom. Waaw, wallahi al asim. Waaw, nit moom bu Yàlla defee ci moom leer, soo ko nuyoo rek xam ko. Waaw, te loolu xam naa ne dëkkandoo yi nekk fii duñ ko weddi, ndax li ma gis ci moom moom du ma nax. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam, di siyaare sama mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk Serigne Touba, Serigne ki Mbacke, Serigne Khadim, maa ngi lay siyaar bu baax, la jox sa wàccuwaay, di wàcc foofu sama kàddu, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Kon xanaa ñu def ñaan rek.
Waaw, joxal sëñ Seexuna su kiyee ba pare nga ñaan, ndax moom itam dama ko bëgg yeewaale benn yoon.
Di nuyu bu baax itam Sëriñ Idrissa moom yi nga xam ne moo waral jataay bi ñuy def, muy jataayub sant sunu boroom ak njukkal Sidi Birahim Fall. Di ko siyaar bu baax, di ko nuyu, di nuyu itam njabootu mbokki yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew léegi te jóge ca kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Di ñaanal kilifa ga te ñaan Yàlla dolli koo sàmm te guddal fanam te mottali seeni yéene ci lislaam. Di siyaar sama sëriñ bi nga xam ne moom xam naa xeer yi may sànni moom, tabaarakallaahu, ñu koy siyaar te di ko nuyu baax suñ Seex Abdu, di nuyu itam suñ jiili, ñaanal Yàlla yàggal leen fi te wéral leen te barkeel seen ànd, ndax lim seede ci yéen wax dëgg mëne su ko weesu, ndax kuy wax it loolu rek ngay wax. Dañu xam ci yow mooy bëgg Yàlla ak wut Yàlla ak sàkku. Loolu it yaakaar naa ne moo ñu boole. Ñuy ñaan Yàlla saxal ñu ci loolu, ndax kóllëre goo mën a gis ci àddina bu ko Yàlla larut ci inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun lay mujj.
Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la radiyallahu taala anhu, dafa wax ne ànd boo gis bu Yàlla taxee, alhamdulillahi rabbil alamin moo ciy mujj. Waaye ànd bu Yàlla taxut bu nekk, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moo ci mujj. Nag suñ ànd bi nag Yàlla rek ko lal.
Dëgg la bu wér.
Ak xarit la, ak cofeel la, ak rufxa la. Maanaam li ñuy wax rufxa. Rufxa ci tasawuf. Ñi diraasa tasawuf danañ xam lan mooy rufxa. Rufxa bokkut ak li ñuy wax tulazim wala ñu demee na ñoom. Waaye rufxa buñ ko waxee mooy ànd xol. Ànd xol goo xam ne yittee ko lal. Yitte ji lan la? Wët ngërëmal sunu Boroom subhaanahu wa taala. Loolu yaakaar naa moo nu boole. Ci saahir ak ci baatin. Loolu moom duñ ci sori. Ndax yow xam nga, man xam naa.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Xëy na it mbokk yu baax yi xam nañu ci bari, xam nañ baax.
Wallaahi, dëgg la, dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla saxal ànd boobu.
Amiin bi jaay.
Te wax dëgg li ñu mën a seede ci yéen rek, ndax rafet na, jaadu na ñu seede ko, mooy li ñu xam ci yéen mooy bëgg lu baax. Nit loo wax ci moom ci jikko rek, mënut a génn bëgg lu baax. Ndax li ngay am lépp bëgg koy tax nga mën koo am. Te lu baax a mat a bëgg. Moo tax ku bëgg lu baax la, ku yéwén la itam, ku yaatu la, ku Yàlla defal ay jikko yu rafet la, ku bëgg doomu aadama te wormaal ko te fonk la itam. Tax ñu ngi ñaan Yàlla saxal loolu te saxal ko ci njaboot gi. Di siyaare bu baax itam kilifa yi, jëwri yi ñu ci fekk. Te xëy na Yàlla dogal na xëy na ñuy gisee te xamantewul. Sëriñ bu baax bi doon def waxtaan wi, sëñ Sëñ Jibi, waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Sëñ Jibi.
Siyaare mbokki taalibe yi fi nekk yépp. Di leen ñaanal Yàlla saxal leen te dëgëral leen. Waxtaan wi liñ ci jot a dégg it am na solo. Am na solo, am solo boo xam ne ko teewlu rek te amum xel danga ci mën a jariñu bu baax a baax. Ndax wax ba wax jeex, wax ci Yàlla rek moo am solo. Wax ji Yàlla, yonente bi, Serigne Touba, Sidi Birahim Fall, loolu lañ fi doon wax. Ku diglu rek te teewlu danga ci jariñu. Ñaan Yàlla, Yàlla bu jëf ji neen, Yàlla bu kàddu yi neen, Yàlla lépp di leer, di yiw, di ngëneel. Kon nag fa firru ilallah, nañu daw rek jëm ca Yàlla. Wët Yàlla nag ci tënk, ma jéggul sama sëriñ bi, soññenteeg sama mbokki taalibe yi tuuti rek. Wët Yàlla nag ñu xam ne amul fu mu yam. Amul fu mu yam. Dëgg la, xam Yàlla am na, gis Yàlla am na, dégg Yàlla am na, jëf ci Yàlla sax am na. Waaye loolu ay istilaaxa yu suufiya la yoo xam ne ab dox bu soree sori la. Am ay mafhumaat yu nekk ci biir yoo xam ne loolu ay yëg-yëg la yu nekk ci biir yoo xam ne ña ko dund rek ñoom ñoo ko mën a xam. Te loo xam ne dégg rek moo la koy may. Faaw nga def am sulóog, da nga suubu ci yoonu Yàlla ngir mën a egg ci loolu. Mën a am compréhension kiy wax li muy wax lan la, ci lan ndab la ko teg. Ndax xuruuf yi nga xam ne moom la ñuy waxee ay ndab la. Du jëmm, waaye ay ndab la yoo xam ne ndabi leer la. Dañ ciy yàq rek mbir mi noonu ci kaw. Léegi nag ki xamul ndab loolu nag mënut a xam li ngay teg ci kaw lu mu doon. Moo tax danay am solo ñuy gën a yëkkatiwaat xel yi ak xalaat yi ngir di gën a mën a dégg bu baax. Aksara naas laa yaalamuun, aksara naas laa yafqahuun, ila axiri, ila axiri. Yooyu Alxuraan da koy wax lu bare bare. Li tax mu koy wax nag, dégg-dégg spirituel bi nekk ci biir doomu aadama dafa sori sori waaye boo xam ne nit mënu ko am lu dul dafa nekk koo xam ne ku farlu lay doon. Nga farlu ci Yàlla, def mujaahada, not sa bakkan, dëddu àddina, bàyyi xel Yàlla ci si bépp jamono, say guddi, say bëccëg, say ngoon. Loolu mooy tax nga am salaahiya bu la mën a may dégg-dégg boobu. Lu yëngu ak looy gis nga mën cee gis la cay Yàlla ak la ci dul Yàlla. Luy wax nga mën caa dégg la cay waxe Yàlla ak la ci dul waxe Yàlla. Donte sax wax ju dul waxe Yàlla amut. Ndax li am lépp waxe suñu Borom la subhaanahu wa taala. Waaye doomu aadama dafa war a góorgóor ba mën a settantal lu Yàllay wax ak lu seytaane di ruube. Lu important la. Lu Yàlla di wax ak lu seytaane di ruube. Loolu lu mat a am solo, lu mat a bàyyi xel la. Moo tax looloo tax kiy zikkar ay zikkaram na koy teg ci ndëgër laay yi mu ko war a teg. Mooy yan? Alquran ak sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam.
Yaakaar naa loolu la Cheikh Ahmad Bamba jàngale. Yaakaar naa loolu la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou jàngale. Su ma déggee njàngale mi suñ jibi, waaw, bu ma juumu ci njàngale mi. Waaw, mi googu moo tax dañuy wax rek nañuy fexe ba di ko yàq ci ndab yi sariixa. Sariixa nag dàqante wut ak xaqiiqa, ñu bari dañ koy jaawale. Amul farqu ci sariixa ak xaqiiqa. Sariixa mooy nag wu mat ba motti rek, maay lu mbir lu mat ba motti rek mooy xaqiiqa. Waaw, doomu aadama bu ñu koy jàngal dañ koy jàngal ci ay xuruuf, ci ay kalima, ay baat. Su demee ba gindeeku ci loolu day dem ci ay maani. Bu jugee ci ay maani day dem ci ay xisiya. Loolu nag lu fa nekk dafa bari, dafa yaatu. Loolu mbirum suñu borom la. Loolu nag nekkul ne nit ki dañ koy wax tey rek nga dégg ko tey. Moo tax wax ak nit ku dul suufi yi dafa jafe. Waaw, da ngay wax doo sonn, waaye li ngay wax di su ko dégg. Moo tax nag kon moo kitaal yi maa ngi leen di bàyyiloo xel fa firru ilallah. Nañu dox jëm ca Yàlla. Dox ci Yàlla amul limite. Xam ko, gis ko, dégg ko, yëg ko, yooyu yëpp am na, waaye Yàlla yemul fenn.
Yemul fenn.
Li ngay jotlikoo lépp ngir gis ko, li ngay jotlikoo lépp ngir dégg ko, li ngay jotlikoo lépp ngir yëg ko, loolu ay jëfama. Te bis dana ñëw mu raafal loolu lépp des di nekk Yàlla. Ci jamono boobu mu des di doon Yàlla, lan moo fi ne? Lan ngay gis foofu? Ak lan ngay dégg foofu? Ak lan ngay yëg foofu? Kooku it jéego la mbokki taalibe ñu bàyyi ci xel. Kon bu ñu yow bu ñu fecci pas bu yëg-yëg boobu ak gis-gis boobu, waaw, bu ñu ko fecc muy rot, nañ gën a takkaat laxasaay di sikkar bu baax te di ko settantal. Tey sikkar jëm asamaan, waxuma sikkar soo xam ne da ngay sikkar ngir ab dërëm boo am wala mbooloo moo am wala addiya yooyu encaissé ak yooyu, waxuñ ko de. Sëriñ si li may wax nii xam nañ ko bu baax. Ngay sikkar ngir teen jëm asamaan. Bépp tur boo xam da nga ko jël di ko sikkar te jëm Yàlla rek taxul, perte rek àddina ak àllaaxira. Wa min annaasi man ya'budu llaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma anna bihi wa in asaabatu zarrun inqaliba mi ngo xasira dunya wal axira. Képp ku jël turu Yàlla ak lu mu mën a doon ci jëfandikukaay yi, ala jumtuwaay yi jëfandikoo ngir jaamoo ko Yàlla buur bi, di ko jëf te Yàlla taxul, loolu su fekkee da nga koy jëf ngir la nga koy séentu, soo ko ci yëgee tee ko, soo ko ci yëgul wàcc ko, jaamoo Yàlla, da ngay perte. Kon nañu gën a yokk sunu jéego. Yëg-yëg yi ak gis-gis yi ak dégg-dégg yi am na solo. Foor na. Dëgg la sax moom xamees na bu baax xaala boobu, xam nañ ko bu baax. Waaye nañ gën a yokk yitte yi nag. Te it tabaxaan mbir mi ci yar ak teggin lu ama am solo la. Tabaxaan mbir mi ci yar ak teggin lu ama am solo la. Nit Yàlla yi ngeen fi gis yépp, li tax seen mbir yiw, jekk, taaru, jàll ba sar mooy yar ak teggin. Loolu moom ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Di ko soññiwaat sama mbokki taalibe yi nag laay wax li may wax, waxuma ko jëwriñ yu baax yi doon wax ñoom si Jibril ñi. Waaw, ñu gën cee defaat yitte ci loolu. Ñu xam te xàmmee bu baax it nag li nga moom ak li ñeneen moom. Loolu ama am solo la. Ñett am. Ki ñuy waar mu dégg, ak ki nga xam danga koy waar mën na laa dégg, mën na laa ñàkk a dégg, ak ki nga xam ne boo ko waaree du la dégg, boo ko waaree du la dégg. Waaw. Inna alladina amanu wa amilu saalihaati, ñooñu boo leen waaree dañ la dégg. Wala nga ne ñi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ci bi muy firi ñetti xaraf yi ci alquran, mooy mask ak yat gi, mask ak lonk, mask ak néeg. Ñetti xeeti nit yi lu mat a xàmmee la. Ki nga xam ne boo waxee ak moom mu dégg la ci Yàlla, waxal ak moom, boo waxut ak moom am nga ci àq. Am na àq, am nga ci droit, war ngaa wax ak moom. Ki nga xam ne boo ko waaree mën naa am, boo ko waaree mën naa am, kooko xamal li ngay wax ak moom. Ki nga xam ne boo ko waaree du gëm, boo ko waaree du gëm, ba nga ba ko fi ta dem. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di rafetluwaat bu baax kàddu yi, tey jéggalu bu baax nag. Xam naa ci mawdu yi bi ma dugg rek, waxtaanu Sëñ Jibril yi dafa am solo lool. Dama gis ci ay xitaaxaat yu am solo, ay dog yu am solo yoo xam ne mat na nafaraat, bàyyi ci xel. Waaw, bàyyi ci xel, ndax dëgg la sax day di sikkar ba dof, Sëñ Jibril wax na ko. Day di sikkar ba dof, waaye nañ jël si waat nag. Nga Sëñ Jibril mais koo xool xam ne dofut. Waaw, waaye nañu del si waat nag. Waaw, nañu del si waat. Xaala boobu tolluwaay la. Sëñ Jibril maa ngi jégalu de. Waaw, tolluwaay la Sëñ Jibril, waaw. Waaye nag nañu del si nag, di masla ak di jëflanteeg nit ñi, am dal ak yar, macha Allah taala. Sëñ Jibril moom macha Allah, kàddu yi am na solo loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye jàngat la rek, xam nga dongo bi jàngat ci moom day kiimaan. Waaye loolu ñu gën cee bàyyi xel, lu important la, maanaam yar bi ak teggin bi ak dal yi, ak xàmmee li ñu war a wax ak li ñu wurta wax, lu ama am solo la. Waaw, lu ama am solo la. Te it bañ a safaanoo njàngale mag ñi. Xam nga ne tasawuf dafa bëri ñu ko opposé.
Ñoo xam ne man nga ne ñun ñooy suñu bujj wala ñooy suñu noon, bu ma ko mën a wax, donte julli ab mutasawi mu amul noonu. Toujours ñu ngi gis ay njuumte yu ñuy taxaw di ci taxaw ngir weddi nga inkaar. Yooyu waruñ koo mayeti kenn, parce que jamono da ko weesu. Am nañu fexe ba lu ñu wax mu nekk lu ñu mën a dégg, lépp lu ñuy joxañu isaara it mu nit lu nit mën a teg bëtam. Mais am na lool bët du ci tege, làmmiñ du ko tudd, loxo du ko laal. Loolu ñu gën cee bàyyi xel niñ koy jàngale waate ak niñ koy, macha Allahu taala. Ñaan Yàlla yàggal fi sëriñ bi, Yàlla bàyyi la fi. Wax dëgg ànd gi ànd ak yéen it moom, alhamdulilahi rabbil alamin dañuy wax, ndax yokkute rek lañ ci gis, ndax mbaax geeg, yiw geeg, dal geeg, wax dëgg yërmande ji yaatu na yaatu boo xam ne xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla yàggal la fi te wéral leen te barkeel leen te gën leen a doon lee dëgëral. Lii nga xam ne moom ngeen sumb bëgg cee liggéeyal suñu borom, suñu borom defal leen ci la kawe seen jot ci saahir ak ci baatin, ak képp koo leen ko àndal ak képp ku leen ko yéene ci barkeel alquraanu karim. Delluwaat nuyu suñu sëriñ bee ca ginnaaw, suñu Xaadim Mbàkke ak suñu Ismaïla mi, ñoom suñu soxna bu leen nuyu baax, di siyaare mbokki taalib yépp. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.